4 waxtu ak genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg ñun. Xibaar yi wolof yi ci yaatal ngeen ci yànd ak Makumba Bey. Ñetti nit ñu faatu ci accident bu am ci ñoom yi gaañu gaañu. Accident baa ngi amee ci Daaru Xuddoos, diggante Fass Boye ak Jogo. Camion bu doon daw bu baax mbëkkante ak ab clando. Ñoo lànk jamono ji ci mbedd mi saa si tembe. Kon tey ji ca buntu université Cheikh Anta Diop la ñuy départ wuti poste Médina. Ñu ñaxtu nag ngir ñu bàyyi Guy Marius Sagna nekk ci kaso bi ak courant bi gouvernement bi yokku. Wopp ji lëmbe àddina di coronavirus, sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ca Wuhan nga xam ne fa la ëppee, ku ci nekk Macky Sall dina la dimbalee 1000 dollars, di genn wàllu million. Consul ba nga xam ne moo nekk ca Guangzhou ni ba tey nag ñi ngi sant Yàlla. Directeur de cabinet mu ministre de la santé ni ñi ngi fexe nu ñuy def ba sénégalais yi nga xam ne ña nga fa ñu mën leen a indi. Ñaareelu pàcc bi tàggat yaram lay doon, arobase ak li ci yéenekaay. Salif Sow, maa ngi lay nuyu.
Tey naa la, Makumba Bey.
Fu ngeen toll jamono ji ci marche bi ak waa Ñoo Lànk?
Boo miinee fii école bi ñuy wax Les Manguiers, fa lañ toll, dox jëmal fi nga xamante ni mooy poste Médine. Université lañ jógee, matul nag 10 simi léegi-léegi. Mbooloo mi, Makumba, takku na bu baax, ndaxte ñu fàttali ne étudiants yi dañoo dugal seen loxo bi la yoon ci xeex bi. Xeex bi mooy Guy Marius Sagna ñu bàyyi ko, xeex bi mooy njëgu courant bi ñu bàyyi, ñu wàññi ko. Am na yeneen yoo xamante ni gaa ña ngi koy wax. Fu ñu romb nag, nit ñi dinañ génn taxaw seen buntu kër yi wala taxaw ci seen balcon yi di jàppale ñi nga xamante ni ñooy marche bi tey. Ñu tuddee ko daanaka fii gaa yi di toojante naan gulee tamit seetlu nañ ne ñoo lànk wàcc ci mbedd yi jëm côté bi nga xamante ni mooy université jëm poste. Gulee tamit ñoo lànk di marche Macky Sall président mel ne fekk ko Dakar.
Mu nekkoon Salif Sow. Kon mbooloo ma wuy si na te marche bi jamono ji mi ngi am ci jàmm ak salaam. Bu ci lu ko jar amaatee rek ñu fekk siwaat la, Salif Sow, ci marche boobu nga xam ni yaak waa Ñoo Lànk nga ci àndal. 19 at tey ji ñu doon marche, ñoom étudiants yooyu nga xam ne ñoom la ñu wooyi ba Balla Gaye faatu woon ci bal bu jege woon ci policiers yi daloon ko. Loolee nag janvier 2001, 31 janvier ni tey. Tey jii nag bi nga xamee ni gone yi daje nañu ca bërëb ba doon ko fàttaliku nag, bi ñu noppee nee nañu am nay avancé yoo xam ne mi ngi am ci dossier bi, waaye ba léegi ni mu war a leere leereegu ko. Désiré Sondo moom mooy ki nga xam ne nag moom moo wax ci seen tur tey jii ca kuréel ga ndaje moomu amaloon. Ñu déglu ko ci micro Penda Fejoor.
Étudiant buy kaas ak waruñu ko boom. Suñu frère boobu di Balla Gaye dañ ko boom fii, di jëfin bu ñaaw lool, ñu koy ñaawlu ba tey ji. Boobu ba léegi ñu ngi gis ne am nañ ay jéego yu ñuy def, waane des na lu bëri, des na lu bëri, ndaxte boo xoolee fii am na ay yenn doxalin yu ñaaw yoo xam ne autorités yi sax dañ koy def ci biir fii, mais ñu ngi yaakaar ne dina gën a jëm kanam. Boobu ba léegi suñu njiit yi ñu ngi def ay jéego di wax, waaye ñun tamit ñu ngi dund yaakaar. Waa kër ga ñu ngi dund yaakaar ngir ñu mën a seetal mbir mi, xam ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef boobu noonu, ndax ñu mën leen a yóbbu fi ñu leen war a yóbbu, fa mbaxane doonee benn. Ñun tamit ñu ngi yaakaar ci loolu, ndaxte loolu metti nañu lool. Boobu ba léegi dañuy wax, waaye ñun tamit déglu la ñu mën, waaye li ñu mën tamit ñu koy def fii ci biir université bi, à savoir ñu koy delloo njukkal, di màggal tamit bés bi, ndax dafa doon lu rëy, quelque chose de loo xam ne ñun ñëpp, képp kuy universitaire da ngay ñëw fii boobu fekk ay xale lañ, xamuloo ko sax, waane da nga koy dégg. Jëfin boobu noonu ak date boobu noonu dafa doon date phare bu indi ay changement yu bëri ci biir université fii. Moo tax loolu duñ ko fàtte mukk. Franchise universitaire yi dafa doon loo xam ne dañ koo tënk di ko wax, waaye ni ñu koy jëfee moo ñaaw, ndax li ñuy wax ak li ñuy def dafa doonul benn. Ndax bu policier demee ba faat doomu aadama ci biir université bi, yaakaar naa franchise yooyu noonu nekkatuñ.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ak yéen ci biir xibaar yeeg accident bu am ca diggante Fass Boye ak Jogo ca commune Darou Khoudoss la, ñetti nit a ci faatu, ab camion bu doon daw yi xel mbëkkante kup clando. Cheikh Anta Diop.
Ñetti nit de ñoom ñoo faatu ci accident bi ci tàng-tàng bi, am ñeneen ñu ci am ay gaañu gaañu yu metti, di ab accident bu am tey ji ci suba ci diggante Fass Boye ak Jogo. Ab camion boo xamante ni dafa yeboon ay marchandises mbëkkante nag ak ab taxi clando boo xamante ni dafa yeboon juróomi nit. Ñett de ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, bokk ci ab tout tànk.
Fii ñuy wax ak yow, ñetti nit ñàkk na seen bakkan, ñaar ñi ci jàppagun, kenn ki mi ngi tudd Maam Cheikh, chauffeur bi Abdoulaye Dieye la tudd. Am na benn xale boo xam ne rawale nañ ko hôpital, pour le moment mi ngi ci urgence hôpital, ñu jàllale ko. Waaye nag accident bi ni mu amee garaaw na trop, ndax camion bi dafa dajeek chauffeur clando bi ci benn virage. Mi ngi amee nag ci route nationale numéro 8, di tali boo xam ne mi ngi jugee Bayaax jëm ba Ndar.
Ñenn ci ni ko fekkee nee nañ nag accident yi daanaka day bari lool ci diggante fi nga xamante ne moom mooy Jogo. Ndéem sax am na poste gendarmerie boo xamante ne waa GCO tabax nañu ko fii, waaye taxul nag accident yi bari na lool.
Diggante Jogo Ak Xonq yooyu, foofu la accident yi ëppee. Accident yi nag, li ko waral mooy dañoo nemmeeku ni tali boobu dafa bari ay virage. Am na benn poste gendarmerie bu fi nekk bi ñu ko inauguré yàggul, muy gendarmerie Diogo. Ñu ngi def liggéey bu mucc ayib, waaye terewul nag accident yi di continuer di am.
Tali bi nga xamante ne moom moo jógee zone des Niayes romb Jogo ngir dem Ndar, askan wi nga xamante ne ñoo dëkk fii ci diggante Fass Boye ak Jogo ba xonq yooyu, ñu ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu taxaw ci def ay doodaan wala sax ñuy teg ay takk der yoo xamante ne daañu mën a taxaw ci tali bi ngir chauffeur si di mën a daw ndànk. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Woppi coronavirus moom moo lëmbee jamono ba démb OMS ni nag urgence mondiale la, maanaam fi mu ne nii nag réew mu ci nekk war nga defaru, te itam ñoom seeni matuwaay ak seen xam-xam yëpp ñu jël ko yóbbu ci réew ma nga xam ne fa la amee. Dëkk ba nga xamante ne nii nag fa la jàngoro ji ëppee doole nag di Wuhan, ñoom ñooñee sénégalais ya fa nekk, président Macky Sall nee na dina leen dimbalee kenn ku nekk nag 1000 dollars, muy lu war a toll ci genn wàllu million. Ki nga xam ne nii nag moom mooy directeur de cabinet bu ministre de la santé ni ñi ngi sax ci pexe yooyu, bu jubee ku fa nekk rek dinañ la jéem a seppi foofa indi fii ci réew mi balaa ay di am. Docteur Aloyse Diouf ci micro Pape Balla Gueye.
Hôpitaux yi nga xam ne ñoo war a jël en charge cas yi, hôpitaux yooyu aussi ñu ngi liggéey ak ñoom pour gën leen dooleel, ndax bu amee cas ñu mën ko jël en charge précocement. Defe naa Sénégal am na léegi expérience boo xam ne, te loolu baax na ñu koy wax askan wi, am na expérience boo xam ci wàllum gestion épidémie ak ci prévention épidémie. Am nañu expérience boo xam ne mën nañ ci sukkandiku pour gën a dooleel suñu xeex ak coronavirus. May fàttali rek ne suñuy wax résilience système de santé, du rek am hôpitaux yu baax, mais mooy am ay infirmiers, am personnel de santé, ay infirmier chef de poste yu nekk ci gën ci terrain bi. Bu ñu gisee signes yi nga xam ne moom méngoog feebar bi, ñu mën a réagir ndax suñu surveillance épidémiologique mucc ayib. Donc vraiment ci loolu may wax aussi que bu ñu waxee rek ne système de santé bi am na dispositif bu ñu teg, dispositif boobu aussi dinañu permettre bés bu kaa amee ñu mën a agir de manière précoce. Oui, pour maladie bi bañ a dugg la, mais bés bu duggee aussi ñu mën a xam nan lañ ciy def. Loolu moo tax ñu teg dispositif bi, muy dispositif boo xam ne dinañu permettre feebar bi bañ a dugg, mais aussi si jamais feebar bi dugg aussi ñu mën a réagir de manière précoce.
Kon nag ñuy jégalu ci ñi mu ñàkk a wax ni dinañu leen jéem a indi ñoom étudiants yi nga xam ni ña nga foofa des ci wàll yu ba tey sénégalais ya ma ne étudiants yi, ndax ka nga xam ne mooy consul ba nekk ca Guangzhou, fa sénégalais yi di ëppee, nde moom moo yor la ñuy jënd. Ñoom nag nee na daal ba fi mu ne nii ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, déggaguñ dara loo xamante ne ni mën na leen a rëtloo, waaye itam ñu ngi fagaru te di leen di ko bàyyi xel bu baax a baax. Mouhamed Ali Ba.
Mohamed El Bachir Diack mooy consul Guangdong. Guangdong nag bokk na ci ville yi jot a am coronavirus boobule gannaaw Wuhan, waaye nag jàpp na ni yëf yi ëpp loxo.
Bon, jusqu'à présent nit ñaa ngi dem, nit ñaa ngi dëkk. Dëgg la, ñu ngi limité déplacement yi, loolu ñu conseillé, mais aéroport yi ñu ngi fonctionner, métro yi, train yi, bus yi, transport commun yi yëpp ngi fonctionner, taxi yeeg yëpp ñu ngi fonctionner. Bon, pour le moment kenn envisagé wul benn yoon pour tëj benn place wala mettre en quarantaine dëkk bi, am fu ñuy tere wala fu ñu dul tere, loolu yëpp amagu fi.
Zone rouge bi mooy Wuhan. Sénégalais yu bëri ñuy foofu, Mbàkke bokk ci ñoom, bokk ci étudiants yi nekk foofu lee.
Personne ne sort. Ça veut dire qu'il y a des heures.
Lu ma ciy wax rek mooy que daanaka fii kenn du fi génn, waaye nag am na ay heures yoo xamante ni dañ ñu ko aménager, ñu def commande yi. Il faut nga débourser xaalis bëri ndaxte prix yi dañoo yokku, ñu dem jënd par vague ñëwaat. Xaalis bi nag ay immigré compatriotes sénégalais ñoo ñu jàppale, naka noonu itam état Sénégal jàpp na ci ngir ñu nekk foofu, waaye nag génn moom daanaka amul.
Le gouvernement aussi a aidé aujourd'hui. Il a envoyé une somme à chaque étudiant pour qu'on puisse subvenir à nos besoins, acheter des provisions.
Ba léegi nii amul benn sénégalais boo xamante ni jot na am coronavirus boobule. Buñ sukkandikoo ci consul bi, benn cellule de crise jot nañ ko installé.
Des fois ñu am problème mu ravitaillement en denrée, donc la xëy na loolu mooy nekk jafe-jafe bi, parce que commerce yu bëri dañuy tëj, parce que épidémie bi dafa tombé ak feetu nouvel an chinois bi nga xam ne chaque année day am, te loolu bu amee pratiquement chaque année léppay tëj. Moo tax Sénégal yi bari duñ si profité dem vacances, jël seen vacances dem. Bon, am na ñu fi des nag, mais ñu fi des daal ba léegi daal signalé gu ñu benn cas ba nga xam ni Mën nañu wax ni cas bu am infection la.
Waaye nag gouvernement Sénégal waxagul waxu rapatriement pour le moment.
Ngook mooy xibaar bi mujj kon waxi rapatriement waxaguñu ko. Ñu daal di des nag ci wàllu wér-gu-yaram ak ñi ci liggéey di technicien supérieur yi. Ñoom nag plan de carrière, maanaam lu ñu gën a dox ci métier mi la muy jëriñ ci ñoom nag di gën a feddaliku la ñu bëgg ñu waxtaanee ko ci secteur bi, seet yoon woo xamante ne ni moom mooy wi gën di xeexu ànd gësam bi nga xamante ne ni tey jii nag daje nañu ak kilifa yi doon ko waxtaanee. Pape Balla Gueye.
Seen plan de carrière ñii di technicien santé bi doon na loo xamante ne lu leen soxal la lool. Suñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom moo nekk vice présidente bu ASAS And Gueusseum, Adja Ndeye Diakhaté, mu jàpp ne technicien supérieur yi dañ leen war a jox seen gëdd ci système sanitaire bu Sénégal gi lay.
Tey jii booy xool, ñoom ñoo ñu formé infirmière, ñoom ñoo formé sage-femme, ñoo formé ñeneen ñi. Waaye tey bu ñu xasee ba génn rek, ñun ñoo leen di raw hiérarchie. Xam nga loolu dafa xaw ruslu. Munuma doon sa sëriñ ba pare yow taalibe nga wëlbatiku bëgg a jiitu sëriñ bi, te loolu moo am. Loolu rek la ñuy waxtaanee tey. Yàgg nañ koo waxtaanee nag, ndax gis ngeen ni ñu fi yëngal yëpp ci ay plan d'action, fàtte nañ ko wax ci nasaraan bi, pour rek bëgg loolu tam nekkoon loo xam ne ci biir la nekkoon.
Ab mbëbët goo xamante ne ministère de la santé nag jamono ji mu ngi ciy def ay jéego. Ñu sukkandikoo ci kii di docteur Aliou Diouf mi nga xam ne mooy directeur cabinet bu ministère de la santé.
Am na loo xam ne il faut ñu saytuwaat ko, muy wàllum plan de carrière technicien supérieur. Sinon dinañ toog ba jamono yoo xam ne du ñu amati technicien supérieur fii ci Sénégal. Donc loolu mooy xalaat bi nga xam ne am nañ ko, door nañ ko nag bu yàgg ak partenaires sociaux yi. Tey xëy ñoom ñu ngi gisewaat pour gën a làbbali xalaat yi, pour gën a làbbali gëstu bi.
Lu tolloog 900 ci ay technicien supérieur de la santé yoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci bërëbu wérgu yaram yi. ASAS And Gueusseum nag jamono ji li muy xaar mooy ñu daal di amal ab décret goo xamante ne dina tax ñu am nekkin goo xam ne gu mucc ayib la, surtout ci seen wàllum carrière.
Ñu wéy ak yéen ci biir xibaar yi ak ministre bi nga xam ne nag moom moo yor forces armées di Sidiki Kaba. Moom nag ma nga woon ca diwaanu Tambacounda, mook njiitu armée bi di CEMGA bi, kilifa ak soldaar yi. Moom nee na daal dinañu fexe ba li nga xam ne nag mooy wàllu terrorisme ak xeet yi jëfandikoo yi nga xamante ne ni am nañu ko koy jëfandikoo te muy law rek di jàll ci biir réew yi, ñu gën a yokk nag doole ji nga xam ne moom des koy xeexee ci biir réew mi ba ñoom ñu mën a janoo ak moom. Sidiki Kaba, kàddu yi mu ci yëkkati, Moussa Omar Gaye nu ko yónnee.
Le chef d'état-major général des armées fii ci Tambacounda visité zone 4 dafa am solo ndax zone bu gën a rëy ci yeneen zone yi. Bàyyi suñu xel ne dafa am frontière ak ñeenti réew. Suñu renforcer suñu zone bi, jël ay matuwaay pour gën a combattre terrorisme bi. Mais armée lu ne mu ngi koy def. Le trafic du vol du bétail, le CEMGA waxoon na ko bi muy demee Kolda, jëm ci trafic de drogue, li dem tamit trafic des armes, loolu yëpp terrorisme. Loolu tax ñu ñëw fii tey ci Tambacounda seet le commandant du camp, jéem a xam lan moo problème troupe bi. Def nañu exposé le commandant de camp. Am na lu bare li nga xam ne jël nañ ko en compte te nañ fexe ba loolu ñu mën a ko saafaral. Di leen encourager, di leen wax ne sama disponibilité pour accompagner leen. Li ñu fi jëlee tamit, nañ def suñu compte rendu ci président de la République Macky Sall, ndax moom mooy chef suprême des armées.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Makumba.
Ñu di ko tàmbaleeg football.
Waaw, football gi, juróom-ñetteel bi journée championnat Sénégal danañu ko door bés ni ëllëg ci aser ji. Am na ci ay jongante yoo xam ni namees nañ ko ca ba ca gën a fes nag di bi dox diggante ki jiitu Teungueth FC mi war a kon daje ak waa Jaraaf bu Ndakaaru. Jaraaf tàmbali waat di ami ndam, di tegale sax ay ndamam ci waxtu weneen woo xam ne waa Teungueth FC ñoom ña nga ca kaw doonu càppàccoli guddiñ toll nii kenn mënu su leen laal. Ak yeneen jongante yoo xam ne taxamuñ ko ci biir journée, Soda Thiam mënu ko wax.
Ca juróomeelu bëccëgu Ligue 1 bi ba léegi, Teungueth FC mu nga ca bopp classement bi. Juróomi ndam yi nga xamante ni nag tegle na ko bokk na ci li ko may mu féete foofule. Ñoom Rufisque waaye nag jamono ji ñi ngi am 19 poñ ci 21 yoo xamante ni mënoon nañ koo jël. Rax ci dolli it, ñoom képp ñoo nekk équipe bi nga xamante ni ba léegi amaguñu défaite. Teungueth FC itam booy xool moo nekk ñaareelu équipe bi nga xamante ni moo gën a baax ci wàllum attaque gannaaw Jàmbaar. Naka noonu itam ñaareelu équipe bi nga xamante ni moo gën a baax défense gannaaw Mbour Petite Côte. Lu jëm ci juróom-ñetteelu bëccëg bi nag, ndaw Youssouf Dabo yi dañuy daal di dem wutali stade Amadou Barry ngir jongante fa ak Jaraaf bu Dakar. Jaraaf mi nga xamante ni amul woon ndoxteel gu rafet ci championnat bi, gis nañ ni bëccëg bi weesu, maanaam juróom-ñaareel bi, dañoo am.
Amaat ndam, ndax loolu nag du leen gën a puus ba ñu bëgg a wëyal li ni mel. Loolu Teungueth FC war na cee bàyyi xel. Loolu nag moom moo tax googule jongante nar a nekk gu metti ci diggante ñaari club yépp. Waaye nag du Tëngéej rek war a am xel ñaar. Jaraaf itam bu xoolee performance su Tëngéej FC, moom it dina leen bàyyi xel. Beneen affiche boo xamante ni ñi ngi koy xaarandi ci juróom-ñetteelu bëccëg bi bokk na ci jongante gi war a dox ci diggante AS Pikine ak Casa Sport. AS Pikine moomee nga xamante ne nag jamono ji moom moo nekk ci ñetteelu place bi, dina def kem kàttanam ba daal di daana Casa Sport ca biir stade am. Te loolu sax bu ñu xoolee lu ko war la ne ba championnat bi tàmbalee ba léegi Pikine benn ndam képp ci Ligue 1 la amagum ci biir stade Alassane Djigo.
Tarkal Soda Thiam, ñu jàpp itam kon programme gaa nga noonu la ca des dinañu ko yëgali dimanche. Ñeneen na Mbour Dakar Sacré Cœur noo dee laale, Pikine Casa Sport loolu tam dimanche la. Jàmbaar ma nga jëm ca Louga Kër Mbargu fekki fa Njàmbur. Ligue 2 itam dinañu tàmbali ëllëg. Demba Diop FC moom mooy dajanteeg waa Guédiawaye Football Club. EJ Fatick ak Sonacos dinañu laale. La des ci jongante dimanche dañ ko nama tëgg ne Duc Jamono, Uso Kër Madior, Thiès Renaissance, Amitié ak waa Port. Linguère mi jiitu mooy dalal ca Mawade Wade équipe bu Africa Promo. Footballu jigéen ñi, suba danañu amal lépp éliminatoire Coupe du monde 2022 ci jigéen ñi nga xam ne daal seen dafa toll ci U20. Ñoom nag seen diggante ak Sierra Leone lay nekk ca ale ba. Xale jigéenu Sénégalais yi ñoo ca daanoon xale jigéen ñi Sierra Leone. Nu jeexal ak wàllu cyclisme jëm ca Fouta, mu ñu jongante gu ñu jagleel Tour du Fouta ca Dande Maayo la ñu nekk di ko daw ak yooya. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci directeur technique bi daal, physique bi moom mooy li desee doxal ci gars yi sénégalais yi. Am nañu technique bi, waaye daal foofu ñu gën a wéy di leen tàggat ngir ñu gën a xarañ ci wàllu wu ni mel. Aliou Diallo moom mooy DTN bi, waxtaan na ak mu Mamadou Diagne ba ñu toogal ca Richard Toll.
Ay xale yu jàmbaar ñoo fi nekk. Bien que ñoom duñu compétir tout le temps, mais quand même xam nañu que ñoom bëgg nañu vélo bi. Te vélo mbir moom soo ko bëggee rek mën nga ci progresser. Loolu la manqué peut-être mooy ay techniciens yu leen encadré, mais bu dul loolu mooy si le côté physique des na, des na, parce que xam nga vélo dafa am compteur vitesse la. Fekkee tàmmoo def yenn vitesse yi, forcément day feeñ ci say compétition, day feeñ ci say compétition. Mais néanmoins xale yi am nañ niveau, parce que ñoom ñëpp xam nañu que sport discipline la. Discipline, soo déggee ñu discipline mooy école. Comme ça amuñu école nag, ci masse bi rek lañ ko mën a jël, créer ay cyclistes ci masse bi. Mais bu ñu demee ba ci biir, dañ def en sorte que dans chaque région mu am technicien boo xam ne mën a encadrer xale yi, jàngal leen vélo bi, ñu xam la mooy vélo bi. Parce que loo xam ne dafa am ay changement, changement bu amee rek on parle de vitesse. Te vitesse moom boo ko am, il faut que tàmmuloo ko, mënoo ko daw. Démb ñu ngi daw ay 45 50 à l'heure, vitesse la, mais fekkoon ni ñeneen la ay 55 60 la ñuy daw. Entre Fanaye ak Richard Toll. Waaw, c'est-à-dire que question de vitesse la ak question d'habitude. Bécaye Traoré, c'est quelqu'un ko xam ne moom moo gagné ñaari étape bi, moo yore maillot jaune bi, moom dafa am vitesse. Moo tax parfois dama ko naan: Bécaye, il faut laisser la course se faire, nga bàyyi course bi def, mais yow tout le temps moo nekk pour def la course, ngay bàyyi ñeneen aussi def leen course, parce que sport bi aussi loolu la quoi. Du question toujours da nga war a gagner, am na moment yoo xam ne da ngay bàyyi ñeneen aussi def leen course.
Tubarkalla, kon Makumba. Man wax naa ba noppi. Maa ma bàyyi ñu si topp wax.
Jërëjëf Fama Dione.
Te leen ak jàmm ci seen rubrique bii di arobase. Ñu tàmbalee arobase bile ak xibaar bi nga xamante ni dina soxal képp koo xamante ni am nga téléphone bu am WhatsApp. Lu ko dalee benn fan ci weerum février ci atum 2020 gi ñu nekk, WhatsApp dootul doxati ci yenn ci ay téléphone. Bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo yor iPhone 4, 4S, iPhone 5, 5 plus, iPhone 6, ñoom ñëpp seen WhatsApp dootul doxati. Ak ñi nga xamante ni Android la ñu yor, waaye Android yi version 2, 3, 7 ak lu ko gën a néew la. Waaye nag WhatsApp indi na ab solution ci wet ga. Nee nañu ngir mën a sauvegarder li nga xamante ni moo di historique bi ak waxtaan yi ñu am, faaw rek ki nga xamante ni moo yor téléphone am cliquer lu ñu duppee groupe info, défilé ba fi nga xamante ni fa lay jeexalee, daal di mën a exporter waxtaan waa. Réseaux sociaux yi yenn saa ñu ciy def loo xamante ni dëppoowul ak yoon mbaa sax mu ñàkk dëppoo ak dëgg. Looloo tax nag start-up bi di Cyber 221 di soññu sénégalais yi ñu mën a xoolaat la ñuy def ci internet bi. Start-up bi nag bëgg a sensibiliser ci nu ñu jëfandikoo réseaux sociaux yooyee. Ci loolee sax ab ndaje am na ci njàppandalu commission bi nga xamante ni mooy sàmm protection personnelle.
Ñu ànd ceeg Aïssatou Faye Bodian.
Ñu ci bëri ci Sénégalais yi nañuy jëfandikoo internet baaxul. Ñenn ñi sax dañuy dem ba nasaxal seen kaaraange, bu ñu sukkandikoo ci Mouhamadou Amadou Samba Bathily bu Cyber 221.
Sénégal que internet bi léegi ñëpp ko moom. Audio bi ñëpp mën nañ koo def, te léegi nit lu la neex, nu ko neexee nga koy waxee, nu la neexee nga koy defee. Te loolu gis nañ ne yow nit ki da lay yàqal, ensuite dafay yàqal Sénégal.
Ndaw ñi nga xamante ne nag demuñu l'école ñoo ci gën a loru.
Jeunes yu jàngul yi tax lay mën a wax, ndax au moins sax ñi jàng ñi dinañ mën a am benn aperçu, benn gis-gis. Application yu bees yi, temps yi gis nañ TikTok fait des ravages au Sénégal, te xooluñu exactement ban contenu la ñu war a proposer ci TikTok.
Loolu tax Commission de protection des données à caractère personnel mu ci taxaw temm.
Kenn warul am sañ-sañ jël ay xibaar yi nga xam ne nit a ko moom, mooy tax ñu firndeel ko, wala xibaar yoo xam ne ci suturaam wàllu suturaam la jëm, nga ciy def lu la neex, am ci sañ-sañ lu ëpp sañ-sañ borom. Wàll ñaareel bi di gëstu, di jàng loi sur la protection des données personnelles. Ñetteelu wàll bi mooy ñuy xeex lépp li nga xam ne day lor doomu aadama.
Internet nekk na yoon bu gaaw ngir jokkoo. Loolu rekk tax ñi ca yëngu ñuy woo Sénégalais yi ñu xool bu baax a baax lañ cay dugal.
Ñu dem ca Ziguinchor, foofule business bi nga xamante ni moo di pare-choc yi ñuy teg ci téléphone bi nekk na lu fa fës trop. Et foofee nag bëri na ci ay ndaw yoo xamante ni dañuy dugg ci kër yi di proposer nit yi ñu defal leen ba seen écran téléphone du daanoo, du toj. Ñu ànd ceeg ñu ndaw la fa ji Lamine Ba.
El Hadj Ndiaye am lu weesu 20 at buy dox mel ni kuy bàyyeeku quartier bu ne lay dugg Ziguinchor ngir jaay produit bu bees bi nga xam ne moom la yor. Li ñuy faral di woowee blindage nag lay jaay, waaye lu wuuteeg bi nga xam ne moom la ñuy gis ba léegi, ndaxte moom blindage numérique bi la yor, appareil la yor di ko doxantoo, ku soxla mu defaral la ko.
Niñ koy defaree mooy tey da di dafa ànd ak ay liquide yoo xam tey da ngay jël, am na benn liquide boo xam ne premier liquide bi ngay jël nga nettoyé ko ci kaw verre bi, nettoyé ko wax dëgg Yàlla, fomp ko ba mu set wicc, nga fomp ko ba mu set. Après am na deuxième liquide booy jël, tey da nga koy sotti ci biir machine bi, def ci au moins trois gouttes lay nekk, trois ou quatre gouttes nga def ko ci. Léegi après nga jël téléphone bi nga kii ko si blindé bi. Léegi tey blindé bu demee ba sonné, da lay wan ni li nga doon defar tey pare na. Bu génnee tey, bu la neexee jëlal lu la neex nga xoos si. Du xoos même boo ko fëggee tey du toj.
Business bi nag dafay dox bu baax a baax, ndaxte nee na client yi ku ko def benn yoon daf koy won sa morom, ba tax na jamono ji nee na mu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, ndaxte mu ngi ciy génn.
Waaw, ñun nag suñu liggéey dañuy def maanaam infographie tey, en même temps ñu jël nouveau machine blindé yoo xam ne tey ñoom ñoo génn tey. Blindé bi wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax, mais parfois tamit ñu jàkkonte si tey ay tolof tolof yu métti, mais tamit ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Parfois wax dëgg Yàlla moom dañuy wàccaale xaalis bu naqaree ba naqaree, wax dëgg Yàlla di nga wàccaale ay 35 000, ay 25 000. Bu neexee ba neex ne lool sax, wax dëgg Yàlla da nga koy dépassé, da nga koy dépassé bu baax a baax.
El Hadj Ndiaye ay moromam bëri nañu ci business boobu nga xam ne ñoo ngi koy amal jamono ji, ba tax na am na concurrence bi nga xam ne nemmeeku nañ ko bu baax a baax ci blindage bu bees bi ak bi nga xam ne moom la ñu xamoon ba léegi.
Jërëjëf Aïssatou Faye Bodian, jërëjëf Lamine Ba, mbokk jërëjëf ci déglu bi.